Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV, man la Cheikh Talif, ñëwal ci parole de Cheikh Talif. Ñu ñëw ci situation bi nga xam ne que fii la dëkk bi toll. Yàq moom duñ ci ànd ak kenn, duñ ci far kenn, te et puis nit ki bul yàq sa moomeel, ëllëg nga soxla ko. Mais di wax ne surtout tamit fii ci Touba la ñu gën a jëmale wax bi ak dëkk bi, parce que ba fi sëñ Touba nekkee, sëñ Modou Moustapha nekk ba léegi, ñu ngi soog a gis lu mel ni am ci dëkk bi. Lu mel ni nag bu amee, buñ jékki-jékki di ñàkk wéye suñu xel, nanu xool li ko indi lan la, ak ñi ñaxtu lan lan def lu ëpp, ak ñi ñaxtu ñan ñoo rax ci biir, ak ñi ñaxtu fan lan war a ñaxtoo. Yooyu buñ ko lijjantee ba pare tamit ñu xool tamit communication bi ni ñu koy doxalee, parce que tamit gis naa communication boo xam ne pour man erreur communication la, parce que il faut ñu moytu saytaane, parce que saytaane dafa am fu muy jaar. Bunt bi muy jaar mooy ñëpp xam nañ ne yoonu murit ba mu sosoo ba léegi benn kàddu la, benn baat la, ndigal la, mu jeex. Même bu penalty doo am ci ñenn ñi di ko def, maanaam toujours bu doon mbugal nit, buñ la dóoree ba pare, bu ndigal la wàccee rek ñu bàyyi. Ni mosoo gis ñu joxe ndigal ñu continuer ca la nekkoon. Baat boobu mi ngi fi am. Damay bañ nag ay seytaane di ko jaare ci doomu sëñ Tuubaa yi biñ fi jógee, sët sëñ Tuubaa yi, kon sët ku ne sët lay doon, nangam worma bi manqué, worma bi mësul manqué. Parce que lan la, sëñ Saliou bi mu fi nekkee gis nañ muy ñoom sëñ Alaaji Baara, yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem, ak sëñ Sidi Muxtaar, ñëpp kenn ku ne dafa am nun àndee, kenn amul looy wax, amul looy dogal, amoo baat, lépp ci liggéey sëñ bi mooy sa yitte. Loo xalaat ne bëgg na ko balaa mu koy wax sax yaa ngi ci. Kon yoonu murit baat bi nii la mas di demee, kàddu gi benn la. Léegi nag dañuy bañ nag ñu ñëw, parce que démb ñu bari ñu ngi def statut murit rus naa sax lii am ci dëkk bi, murit ndigal, murit nangam, ñi tàngal xolu sëñ bi. Déedéet, amul benn murit boo xam ne que murit dëggantaan nga am intention ak yéene tàngal xolu sëñ bi. Kon nan xool ña la leen merloo, ñu lijjanti loolu, jàppe point bi foofu, te xam ne Touba amul problème, waa Touba amul problème, amuñu problème. Ñiy lijjanti nag la leen metti, xaw ma couvre-feu la, xaw ma lan la, ñu lijjanti ko côté boobu te bañ ci dugal mu mel ne sëñ bi day digle ñuy bañ. Déedéet, gisuñu kenn ku ñemee taxaw doonu murit wala doonu taalibe sëñ bi wax lii nga naan lee, loolu moom musul am. Kon ñu xam loolu ba pare, kon ñu moytu communication boobu, loolu day indi lu baaxul, parce que ku nu bëgg a jaxasee foofu nga koy jaar. Beneen tarixa bu mën di doon nga ngoy bu baax ba bu la wax lii am na nii, lee am na nee, ngay bàyyeeku. Parce que lan la, gis nga nit ñi fii lu fi waay man di am lu dul sa diine perte nga, ak taalibe perte nga. Loolu mooy mbir mi carrément, parce que dëgg gi mooy comme ci man di doon li ngay wut sa diggante ak Yàlla, du kenn la koy wutal, yaa ko wutal sa bopp. Te du man dong bokkuma caa ko gën. Kuy yàq nag dan lay wax ne la heure boo yàqee ambulance sa xaalis la ñuy dajalewaat jënd ambulance, heure boo yàqee Senelec sa xaalis la ñuy dajalewaat defaru Senelec. Te kon day gën a yàggal mbir mi rek. Comme bul yàq, bul nangu tamit ay saay-saay rax ci biir di def lu dul noonu. Mais tamit bu dee réew toll na fii, wax dëgg Yàlla li ma gis mooy nañ continuer déglu kilifa diine yi te ànd ak dal, xool lan mooy solution ñu def ko. Mais kenn ku ne fas sa xol ne suñ maam ñi dañ fee ñaan rek jàmm fi am, tam ñu jóg di def lu dul jàmm ñu seetaan day ëpp. Toog tamit nit ki toog tamit nekk ci situation bu metti, wax dëgg Yàlla borom liggéeykat bu yolwaan nag, parce que lii fi tamit bu dëkkul sutura yu bari dina xawee ko de, loolu moom ñu xam ko. Kon ñuy comprendre kii wax kan la, kii yëngal kan la ak lan moo ko metti, ñu déggee noonu message bu baax a baax, te xam ne daal lépp mi ngi ci daal ba Yàlla jeexal ko mu jeex. Parce que tamit duñ am problème ba toll ne corona, corona doon fatt àddina bi, américain yaa ngi ne corona xamatuñ fu ñu jëm, moom nekkaat ci xeex, France nekk ci ñaxtu nangam, ñun ñu waroon a tal laneen nag ñu continuer bokk ci suñu yoon nekku ci. Ñee lu ñu yàq tey fii 4 fan mën nañ ko defaraat, ñun lu ñu yàq tey at duñ ko defaraat. Ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, xalif général di murit, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak bépp kilifa diine. Di wax ne nag gis nga la waay man di wax mooy am kilifa moo ëpp solo lépp, parce que nit ki mënul am kilifa ànd ak kilifaam ak ñi am kilifa ñoom ñëpp ñu ànd di juum, mënu nekk. Boo jëlee sa yoonu bopp nag pour nga dugg ci ndëgg sarax wala nga daanu lu yomb la. Kon nan am kilifa bu baax a baax te xam ne murit dëggantaan ak taalibe dëggantaan Kenn du ko juñ baaraamu lii nga def ëpp na. Kon nag nan xool ku ci rax te bokk ci di def naka su noonu, ñu lijjanti ko. Kuy def yoon nga def yoon, te réew mi am jàmm ak salaam daal. Ndax wax dëgg Yàlla daal, temps yi moom tolluwaay bi moom metti na ci nit yi. Te nit ki nag parfois boo toogee bay dal ci kawam, xoolal place am nga teg fa sa bopp. Bu doon yow la, nan nga koy dundee? Bu doon sa mag la, nan nga koy dundee? Yooyu yëpp ñu di ko rafetal baax. Jërëjëf, ñaanal nañ ñëpp, di ñaan Yàlla lu waay man ñaan pour ñu génn ci fitna bi dëkk bi nekk daal, te ñu dellu ci jàmm ak salaam. Jaajëf.